Saa Wolof, sa jàngat ci par rapport ak professeur Amsatou Sow Sidibé, moom peut-être weddiwul li nekk ci bataaxal bi, mais quand même li muy naqalu rek mooy bataaxal bi nga xam ne génne nañ ko, wasaare ko ci penc mi. Mu jàpp loolu sax ay daan war na ci mën a am.
Dama koy du ma xam ndax dama koy jaajëfal ci bim ñu wanee ne appel à la candidature bi ndekete war naa mën a continuer yem ci certains postes. Certains postes nag bu xasee mat ñaar rek baax na. Maa jàpp ne matoon na ko revoir sax, parce que là maa ngi déglu seen Cheikh Sadibou li mu lim bind, voilà, mu gën a yee fekk ne man lii laa xalaat. Daf ne voilà, ce qui montre encore une des limites de nomination par appel à la candidature. Loolu mooy wax ci, parce que problème mooy nit ki day mën a jël mbir mi abusé. Bu fekkoon ne à tout moment yow ma yow nit ki moo la, parce que tamit bu ñu jox nit ba pare li ñu bëgg ci ñi ñu defal appel à la candidature, mais dafa mel ni dañ ko bëgg a génne ci président de la République, alors que moom lañ fal, te bu ëllëgee à l'heure du bilan moom la ñuy laaj bilan, moom lañ koy laaj. Gis nga, dafa am yoo xam ne dama jàpp ne dafay mel ni yeggaguñ ci. Dëgg la nag, kilifa yi bëgg nañ ko. Léegi cuun mobile tey bu ñu doon lijjanti mobile, ñi ko fiite ñan ñoo ci am intérêt? Ñan la ñi bëgg ñu ne leen waaw góor, maa ngi def sama liggéey, opposition bi laa yemale ak pouvoir bi, diw mënu ma, dañ ma faa teg, dama fi nekkal pour nangam. Pour man la mobile ñooñu ñoo ko am, ñoo am mobile bi gën a matale pour fiiteel mbir mi, commençant par présidente bi ba ci ñi koy liggéeyal. Ñooñu la mobile nag laa wax, maanaam bëgg-bëggu mu fiite ci ñooñu lay war a gën a nekk. En tout cas buy fiite rek day dem ci yeneen loxo yoo xam ne par exemple ñu favorable Farba lañ, ñooñu ñoom ñoo ci ëpp mobile. Waaye bu weesoo ñooñu, ñi nga xam ne mooy njiit li di Amsatou Sow Sidibé ak ña topp ci moom ak ña topp ci moom ak ña topp ci moom, parce que ñooñu laa jàpp mu ne ñi farewoo ci côté bi mbir mi jëm, maanaam tey président de la République wala ñu topp ci moom wala nangam ak nangam, ñooñu bu yaakaar naa ba kuy bañ mu fiite ñoom ñoo la gën a bañ mu fiite. Gi ñu ma leen dara nag, mais damay wax rek le mobile. Léegi man dama gis ne soxna si dafa mujj cas de conscience, daf ko ci mujj topp. Voilà, Ablaye Touré bind na la, kenn yëgut, kenn tinut. En tout cas wane nga wane ne parce que keroog li mu tontu, man dama jàpp ne tontu yi ak yooyu yëpp moo ko dugal ak affaire bi nga xamee ne moo fiite. Mu tontu ci wane ne ñoom li ñuy def dañ koy def ci confidentialité. Léegi laaj mën a jub, kon lan moo tax boobu confidentiel te bu Farba bi confidentielut? Xam nga kon maa ngi ñëwaat ci le mobile ba tey. Léegi ci la ñëwaat indiwaat daal ne wala ñi ko jàpp ñi pour wan ñu ne ñu bu Pape Abdoulaye Touré bi traité na ko, maanaam ci li muy wax traité na ko, mais comme c'est confidentiel moo tax génn. Léegi nag bii dafa génn, wala kon ñi ko fiiteel def nañ délit, def nañ lii nangam nangam. En tout cas man day bu ñu doon def appel à la candidature, ku mel ni Amsatou Sow Sidibé mooy gagné. Man nag bokkuma ci ñi jàpp ne warut a wax ci kaaw Farba, déedéet. Man mënuma reprocher maître Pape Sène mi Macky Sall tegoon fu mel nii, muy def loo xam ne tëddewul njaaxaanaay, ma koy ŋàññ ci jëfin woowu. Tey ma bëgg a ŋàññi Amsatou Sow Sidibé bu gis ne dañoo war a bàyyi Farba. Man loolu du ci sama problème. Man jàpp naa ne Farba ku jàpp ne parce que tamit est-ce que dañoo salfaañe àqam ak yelleefam? Man foofu laay laajte, je me demande lu tax maanaam jàpp nit téye ko ci kaso bi, mu war a faju, nga yóbbu mën koo yóbbu pavillon spécial, ñu ne la faaw mu génn, nga xam ne leen rek la la Yàlla may comme loo fa mën a téye mooy di defaat ay expertise médicale à n'en plus finir. Loolu képp moo mën a tax nga am li nga bëgg, ngay utiliser loolu, ñu ne la da ngaa salfañe àqam. Fan la ko Amsatou Sow Sidibé teg? Foofu laa bëgg a xam fan la ko teg. Bu dee ay médecins yu taxaw ne voilà war nañ koo bàyyi parce que li loi bi wax, xam nga loi bi moo wax fii ne buñ ko bàyyee, buñ ko kii ci benn centre hospitalier, mais bu fekkee ne dafa wéree di kay dañ ko mën koo yóbbu pavillon spécial di ko fa traité, te traitement rek la soxla foofu. Bu boobaa damaa jàpp ne salfaañe wuñ àq ak yelleefam. Mu waroon a faju, ñu ne ko doo faju, man loolu laa d'accordul. Wala tey mu waroon a dem faju ji, ñu ne ko kaay wuy si audience, te fekk daf ko war a fekk ci hôpital, comme ni ñu defoon Bibo Bourgi, ni ñu defoon Bibo Bourgi. Bu fekkoon ne dafa war a nekk hôpital, ñu andi ko tëral ko ci civière, man laa foofu laa naan jalgati nañ àq ak yelleefi nit foofu. Booba nag dégguma woon Amsatou Sow Sidibé wala li muy bii wala loolu beneen cas la. Ñi nga xam ne tey non waxuma nekkoon na fa de, maam dégg laay wax comme ni Alioune Tine waxee nii laay dégg laay waxee de.
Dégg laa wax, Amsatou Sow Sidibé laa wax. Man waxuma président Sonko ak Diomaye ñoo signé. Man bu may évoqué dama naan président de la République ak premier ministre. Fii waxuma njiitu kuréel gi de.
Oui, commission bi.
Le nom laa wax, maanaam ki nga xam ne dañ la yàgg a xam ci yu demee nii, booba dégguma la. Yi fi dal ñoom Pape Abdoulaye Touré ak ay nit yu ñu torturé wala ñeneen wala ñeneen wala ñeneen, booba dégluwuma. Alioune Tine tey mi ngi wax waxu Sarr ni ñuy tëj ci kaso bi, mel ni esclavage, waaw, mel ni ay sayu matt yooyu tegale. Man day fu 2000, plus de 2000 personnes génne, plus de 2000 personnes fu ñu génne, gën naa woyof na mu nekkee woon. Te ba mu cay nekk déggewuma leen ni ñu dégg. Ñun dañoo mel dañoo am problème mu société civile. Man ne dama jàpp ne war naa amaat yeneen gone yu jóg taxawal les vraies sociétés civiles, di kaas li nga xamee ne moom nga war a kaas, bañ cee def par parloo. En tout cas lii ma gis daal ci Amsatou Sow, tontoom yi moo tax ma gën koo ñàkk wóolu, parce que bu defoon li muy def noppi, man dinaa xel yaar ne ah, xaj na am na yeneen yoo xam ne ñoom Pape Abdoulaye Touré yi daf ko def confidentialité wala nangam nag. Mais une fois gars yi wan ko ba génne accusé de kii, man sax lu tax sax loolu di confidentiel sax laa xamut. Pour man war amul sens muy confidentiel. Waxal nit ñi génn. Pour man dañoo am droit à l'information. Da nga wax ne Farba daa war a génn, mais na fés. Looy bañ ci mu fés? Parce que yaa ko wax wala loolu du dëgg? Farba ak Pape Abdoulaye Touré ak keneen ak keneen ak keneen, boo ciy def rapport, pour man dafa war a fés, askan wépp xamandoo ne lii la. Nëbbatu beeg làqatu bi day saamandaay jubadi. Jaajëf.
Voilà Thioune, ñu ñëw sax ci mbirum keneen koo xam ne moom mu ngi am lekk wàllum yoon, waaye këram la nekk di wuyoo ci turu ki nga xam ne moo di Samuel Sarr. Tey ji nag dina dem ci ab requête boo xam ne yóbboon na ko ci chambre d'accusation ak ca diwaanu cour d'appel. Li mu sàkk mooy wàllu mainlevée. Li ko soxal bokk na ci West Africa Energy bi taxoon ñu teg ko loxo boobu ak léegi.
Ah, loolu bëgg. Daa bëgg gën a am liberté.
Oui.
Xam nga buñ la tegalee affaire bi moom, da ngay gën a da ngay mel ni yaa ngi ci kaso bi.
Oui.
Léegi nag mën nga sànq li ñu doon liir, xam nga bi dañ la ne mainlevée mënul am lu dul léegi moom dafa am, dafa bénéficier aussi circonstance yoo xamante ni feebar la ñu wax ne moo ko dal. Donc léegi feebar boobu moo ko génnee moom liberté provisoire. Léegi daa bëgg ñu dindil ko le bracelet. Léegi nag, ah bon, je sais pas nag vraiment man gisuma.
Tane na kon banaan nañ
Gisuma ko, dégg moo ko. Léegi daal loolu la wax. Léegi moom dafa bëgg ñu annuler d'ailleurs sax léegi la procédure. Maanaam léegi puisque da nga may takkal lam. Waaw, léegi li waral lam bi sax dama bëgg ñu annuler ko.
Ku feebar tëdd sa kër kay, bu la takkalee lam ak yooyu yëpp garaawut.
Léegi loolu la bëgg.
Mais ses avocats aussi.
Waaw, loolu wax dafay wax ci nit ki la wax de, dañu ne Samuel Sarr nee na. Ci loolu lañ wax.
Waaw.
Ci Samuel Sarr laay wax.
Waaw, léegi loolu la wax. Léegi li mu wax mooy moom dafay continuer combat judiciaire am bi nga xamante ni moo am, d'accord, ci affaire West African Energy tuddee ko. Waaye alors moom daa am liberté.